Ayca, jaa ngeen jëf sama gars yi, yéen ñi nga xamante ni ñu suivre fi nga xamante ni mooy Bakel 24 TV. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Medina Garage. Tey ñu seet si benn ndaanaan bi nga xamante ni gars yi ràññee leen ko lool ci hip hop bi nga xamante ni mooy hip hop LG, muy def affaire yu extraordinaire. Sama gars yi, tey dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy sama réalisateur Cheikh, ñu dugg ci biir, ma wan leen booy bi nga xamante ni am na talent lool, booy bi nga xamante ni li muy def da koo mën. Ayca gars yi, maa leen di béggewaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni ñuy seet. Mais nag gars yi, daw leen gaaw ngeen abonné fi nga xam ne moom mooy Bakel 24 TV. Prap sama gars yi, ni ma leen ko waxee woon, tey ñu dalal benn ndaanaan bi nga xamante ni ñu fii nga xamante ni mooy Medina Garage. Ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante yéen ñuy suivre ci Bakel 24 TV. Yéen waa LG ñëpp, ñu ngi leen di béggewaat bu baax, ak fu nit mën a nekk rek, ñu ngi leen suivre bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ayca, tey sama gars yi, ñoo ñëw fii nii fekk si ndaanaan boo xamante ni dafa aay lool, am na talent. Mu génne woon fi benn EP boo xamante ni mu ngi def dope fi nga xamante ni moom mooy LG ak li nga xamante ni moom mooy ci côté plateforme yëpp. Tey ma dalal ko fii, ma man Shakur Boy. What's up, bro? Naka dil? Mi ngi cool. Naka tey? Ngay def yenn saa yi ngay bokk ci ay cypher, dafa am ci benn concours boo mos a bokk ou bien wala yenn ci yenn cypher yi rek la nit ñi doon gis ak yenn formation yi?
Waaw, si côté rap sax daaw ma si metti lu bëri quoi, comme genre ay concours rap wala genre yooyu noonu quoi. Man ci ma daan yëngu à la base mooy si genre formation yi, comme ay formation audiovisuelle wala genre yooyu noonu quoi. Parce que comme rap mën naa ko ba pare, peut-être jëruma si nekk naan dama si rey sama bopp si ay affaire de cypher, si ay affaire de yenn yi quoi. Comprendre nga? Il fallait nga dem def leneen loo xam ne si nii tamit mën a ko quoi.
Ah, kon da nga gis nga ni yow da nga mën rap avant ngay.
Avant may nekk rappeur.
Avant ngay nekk rappeur.
Avant may nekk rappeur, parce que man forcé wu ma ko sama bopp, lu nekk si man la quoi. Comprendre nga? Man moment bi may nekk fii, li ma yor si ay sound, barki Yàlla, yu pare, yu nekk si machine bi, yu nekk sama téléphone ak yu nekk gaale tëdd, yooyu rek mën a yëngal LG quoi. Yooyu kese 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 mën a yëngal LG. Waxuma la nag yoo xam ne si nii donc war nañoo génn si kanam tuuti quoi. Yamaan noonu la fa demee.
Waaw, ba léegi dañuy continuer di la bëggee, di wéyaat gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre tamit. Gars yi, di leen wax que ne xam nga ngeen abonné ci Bakel 24 TV, muy que soit muy YouTube, que soit muy Facebook, foo mën a dem rek di nga ñu am, Instagram, whatever. Shakur, tey gis nañu ba nga continuer di def ay sound, ngay génne ay single muy dem, mais xam nga souvent la plupart artistes yi dañuy yemale affaire bi seen koñ. Lan moo tax que yéen artistes bu ngeen jëlee benn affaire rek ngeen yemale ko seen biir site, nga yemale ko biir waa Medina Garage gi?
Non.
Nanguwul a génn, xam nga, dem partout.
Non, Shakur bu fekkee ne ay affaire am moom weesu na Medina Garage. C'est vrai que ne Medina Garage lañ démarré lépp lépp lépp, te et puis lu mu mënti am tamit fii lay ñibbisiwaat, mais si moment yi moom dépassé nañ Medina Garage yi, parce que Louga amul fooy taxaw ne Shakur te xamuñu ko quoi. Comprendre nga? Te loolu noonu job moo ko waraloon, te job boobu noonu, incha Allahu rabbi, li nekk si kanam mooy gën a naaj, dina ko yóbbu feneen quoi. Tout récemment label bi may nekk di liggéeyal pour le moment nekkul sax Louga quoi. Comprendre nga? Donc noonu lay demee di évoluer ndànk-ndànk ba benn moment boo xam ne si nii li nga ko bëggee dafay demee noonu yema.
Yeah, gars yi, artiste bi artiste la bu waane, artiste la boo xamante ni artiste bu dooj, artiste boo xamante lu nekk mu ngi koy jéem a def, beat making, infographie, audio, whatever, mu ngi def ay affaires yu bëri yoo xamante ni gars yi bàyyiwuñ ci xel, parce que dafa dajale yooyu yëpp pour mën a compléter, mu nekk artiste bu complet. Gis nañ la tamit ngay def genre yooyu, ngay def nga nekk beat making ba yàgg, xam nga, dem defi audiovisuel nii. Shakur, lan moo ko dugal ci yooyu? Parce que xam nga gars yi dañuy yem ci rap bi rek.
Waaw, feeling bi la, parce que ñu bëri danaa am booy ci label bi ma nekk sax laay wax quoi, danaa ma mënoon nga arrêté carrière rap bi, nga suivre, nga focus ci côté beatmaking ba ci kanam quoi. Comprendre comme rap du tardé, te beatmaker dafa am moment boo xam ne si nii daf la fay soxlaa quoi, boo fa tollee daf lay soxlaa lool lool, comprendre nga? Donc moment yooyu noonu dañ ma doon jéem a forcer loolu, mais xam nga loo gis ndànk-ndànk la quoi. Comprendre nga? Te d'ici peu de temps gars yi dinañ gis beneen Shakur bu bokkul ak Shakur buy rap kese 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 quoi. Mooy loolu. Bu dee côté vidéo, image, loolu moom mën naa ne don la quoi, lu ma doonu la boog laay wax, parce que sama ba photographe la. Comprendre nga? Donc loolu noonu foofu la jógee quoi, noonu la fa demee. Amour boobu noonu foofu la jógee, mais rap lu nekkoon si ñun la, ñu yee ko si ñun quoi.
Yeah. Ayca, kon moom bu defee infographie wala mu nekk caméraman wala mu nekk beatmaking, xam nga Warul bett gars yi, na ko gars yi xaar, parce que war na dina ñëw ci yeneen affaire yoo xamante ni LG dañ koy soxla, Galsen sax moo koy soxla.
warul bett gars yi.
Mais Shakur, dañoo gis ñu dem ba benn temps nga am benn affaire boo xam ne da nga koo lancé woon, gars yi naan non, du nekk.
Du am. Bon, gars yi kenn ku nekk di laajte quoi. Ñu jékki-jékki seen affaire yi ñëw wàcc si ci li nga xamante ni moom mooy marché bi. Lan moo indi loolu, balaa ñoo dugg dëgg-dëgg ci turu li nga xamante ni moom mooy EP bi?
Waaw, projet bi, bon, projet bi bëriwul nag, projet trois titres la quoi. Si moment yi ñu ko doon job, nekkoon na moment yu difficile, parce que si moment yooyu noonu peut-être li ñu doon wax moom mooy que ne Louga xamaguñu sax ñu bëgg a def projet quoi. Est-ce que projet bi dina dem wala du dem? Comprendre nga? Te projet boobu noonu tey ji moom moo ñu apporter lu bëri lu bëri, bu ñuy dem bay nekk ay guest yenn genre concert yi, comprendre nga, di suñu tour àgg si yenn affaires yi. Donc genre projet bu mel noonu moo ñu ko yóbbee quoi. Comprendre nga? Te certes bëriwul, trois sons kese la, mais xeeboon nañ ko trop, parce que à la base ma xool du coup 10 sons laa jooboon.
10.
Comprendre nga? 10 sons laa jooboon. Après man ak sama gang ñu choisir 6.
6.
Comprendre nga? Ñu choisir 6 sound te 3 moo war a génn. Circulation bi foofu la commencé, comprendre nga? Léegi après nag ci leen woo gars yi, ñu ñëw toog, ñi nga xam ne si ni wóolu na leen si côté rap, si côté musique, xam nga, xam nañ rap lu mu dee dee. Ñu woo leen, ñu teg leen, ñu tegal leen, présenté leen 6 sound yi, te 3 lañ si war a tànn quoi. Gars yi dañ doon am sax problème tànn 3 yi quoi, mooy loolu.
Ayca.
Après la gars yi select 3 sound yooyu noonu, ñu génnee ko, blanché, mu dem.
Da nga def projet bi, affaire bi dope, mu def projet bu nice, projet boo xamante ne da nga koy constaté, doo doyal. Dafa am benn affaire boo xamante ne gars yi ñu ngi koy laaj. Gars yi dañuy wax que ne est-ce que Shakur moom dafa am signature ak waa Mu Prod wala, parce que gis nañ que ni lépp Mu Prod la koy defee.
Waaw, lépp Mu Prod la, parce que projet bi Mu Prod la, ak yeneen bagages yi waaye ñëw Mu Prod la quoi.
Mu Prod la.
Waaw, Shakur mi Mu Prod ba pare, artiste plus biir Mu Prod quoi.
Mais lan moo lié à Shakur ak waa Mu Prod?
Mu Prod nekk Mu Prod, mën naa ne du tey quoi, comprendre nga? Avant Mu, man laa nekkoon biir Mu quoi. Ay code la, avant Mu man laa fa nekkoon. Ba tey mu nekk Mu Prod quoi. Noonu la fa demee.
Yowaan, hey Yowaan, aca gars yi yéen a ngi.
Parce que du rap kese moo ma yóbbu Mu Prod.
Du rap kese.
Waaw, moo tax artiste dafa war a ouvert.
Pour ñun Rap kese moom moo la fa yóbbu.
Artiste dafa war a ouvert, maam si lépp looy dugg, nga dugg si ak sa xel quoi. Te lépp looy def tamit, xam ne war naa mën a nekk rek, nga jéem ko def quoi. Parce que ñun ñoo nekk ay artistes yoo xam ne si nii lépp ñun ñoo koy defal suñu bopp, suñu image ñoo koy defal suñu bopp, vidéo ñoo koy defal suñu bopp, te d'ici peu de temps suñuy instrument, suñuy sound, suñuy lépp ñoo koy defal suñu bopp.
Wa bee.
Noonu la demee, artiste noonu nga war a demee quoi. Comprendre doon artistes yoo xam dañuy tënk suñu bopp rek quoi.
Gars Kon gars yi dañoo nar a xaar li nga xam moom mooy Shakur boo Shakur bi nga xam dafay ñëw nekk Shakur band.
Vraiment, Shakur man sax, pourquoi pas.
Non, gars yi.
Parce que fi name bi jógee la gain. Fi name bi jógee la, mënul warul mën a yomb.
Ayca.
Parce que li mu jógee, donc ñëpp xam Tupac Amaru Shakur. Gain loolu boog.
Yeah man, yeah man. Ayca gars yi, kon yéen a ko déggandoo, mu nekk gars boo xamante ne comme ni ma leen ko waxoon, am na talent lool, macha Allah, te li muy def mën na ko, te gars yi xam nañ bu baax que ni ku am mm, ku am ku am ku am ku am mbind la booy la boo xamante ni moom bu traay far la force da ngay nangu. Mais Shakur, dañoo gis nga génnee benn EP, mu ñëw nekk trois titres. Ah, sànq yaa ngi naan ma six la waroon nekk, mais dafa après da ngeen a amoon problème pour tànn ko, ngeen def trois titres. Est-ce que après gars yi ñoom ñoo la forcing pour mu nekk trois titres, wala que yow yaa dem ba xool ba si yàgg nga noonu naa ko def trois titres?
Non, projet bi ñun du coup bi ñuy teg, dañ ne dañuy teg VSD la ñuy teg. VSD mënul romb 3 sound, 3 sound kese la woon a nekk. Ñun am nañ concept bi avant ñuy am yan sound lañ ci war a def. Ñu ne war nañoo génnee 3 sons boo xam ne si dañ koy def si benn projet, comprendre nga? Donc ci lañ tegee concept bi mu nekk VSD bi, 3 sons kese lañ ci soxla quoi. Donc du coup ñu job 10 sound teg, te si biir 10 yi ñett lañ ci soxla, comprendre? Léegi bi ñu jëlee, ñu xool, ñun rek ñun ñoo xool, ñu select 6 6 yoo xam ne mënul ñàkk quoi. Am nañ problème pour génnee 3 si biir 6 yooyu noonu, comprendre nga? Ñu jël ko yóbbuwaat ko si yeneen loxo. Loxo yooyu noonu tamit ñoom ñoo seppi 3 ci biir 6 yi. Mais avant ñuy seppi 3 ci biir 6 yi, ñoom tamit amoon nañ problème ñun bi ñu amoon quoi. Parce que dangay gis kon la man soxor bi moo ci sama sound, mais vaccin bi aussi beneen affaire la. Kenn la man vaccin mooy sama sound, mais Sénégal bi aussi beneen affaire la, comprendre nga? Ku nekk da ngay tànn benn son, te ña fa nekkoon cinq personnes lan, cinq yëpp ku nekk jël nga benn son en attendant. Te ku nekk am na boo xamante ni war nañoo bàyyi sa son pour jël yeneen quoi. War nañu sele woon soxor bi, vaccin bi ak Sénégal bi.
Yeah man.
Noonu la.
Ayca, mu nekkoon EP bi nga xamante ni trois titres la woon, mu nekkoon Soxor, Vaccin, Sénégal. Gars yi di ko cons fu ne, gars yi di ko xool fu ne, gars yi daw leen abonné yi.
Am na solo parce que tey jii son ma may wax benn affaire.
Louga lenn rek lan mën a jàppale booy fi nekk. Moom mooy que ne ñuy dem di suivre seen affaire.
Non, loolu dañ ciy ñëw.
Luñ génnee ñu dem streamer ko, xam nga. Fépp fu mu nekk ñu fekk ko fa quoi. Comprendre nga, bu artiste mënul sonn si ab benn affaire. Sonn ci bay bëgg a dee. Donc génnee ko, après yow mënoo sax, mënuloo ko sax dem YouTube pour xoolal ko ay affaire am. Comprendre nga? Ba pare naan ko nice, nice, nice. Mais nice, nice, demal nga abonné ci ay affaire am. Donc noonu la demee quoi.
Ayca, kon na gars yi daw abonné ji Bakel 24, gars yi daw abonné ji Shakoor TV, ah, YouTube. Gars yi bu ngeen demee di ngeen fekk foofu noonu affaire yi. Mais Shakoor, dañuy gis que ni soxor, vaccin ak Sénégal, gars yi nee nañ ma nag vaccin, gars yi dañ la fay xaalis pour nga def ko quoi, mais da nga tëb miir quoi.
Non, rappeur laa doon vacciné, au contraire. Rappeur laa doon vacciné quoi, parce que vaccin yi génn na mais nanguñ koo laal. Ma vacciné leen par la force quoi.
Yowaan.
Noonu la demee.
Mais lan mooy soxor? Lan moo tax nga jékki-jékki rek imaginer titre soxor nga bind ko? Dafa am ñu la doon soxoree ci sa carrière?
Waaw. Soxor Soxor, mën naa artiste, genre mën naa ne du sax wax loo xam ne si ni moom lay dund.
Wala du genre?
Man li may dund lépp mënu ma ko wax ci son. Su ma si waxoon sax dan may noq, comprendre nga? Parce que am na loo xam ne si ni du lépp la nit mën a wax. Mais da ngay xool li nga xam ne si ni moom la ñi nga nekkal wala ñi ngay dundal li ñuy dund. Comme ça loolu nga mën a wax quoi. Loolu la ñuy wax baatu ñu amul baat. Du coup rappeur loolu moo taxoon ñu koy wax quoi, comprendre nga? Baatu askan bi wala baatu ñu amul baat. Son, je vois que ne son mi ngi avancé, mi ngi liggéey. Mais pourquoi pas Shakoor di ko soxore quoi. Comprendre nga? Noonu la demee. Mais mënuñoo wax xoolal kii, xoolal kii, xoolal kii, suñu bopp rek lañ ko mën a jëlee quoi. Noonu la fa demee quoi. Yeah man.
Yeah, gis nga Shakoor, am nga def soxor, ñu tamit nga ñëw andil ñu li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Donc Sénégal mooy ñun, mais lan mooy imagisation ni nga nan nga imaginer Sénégal ba def sound bi? Parce que sound bu dope la. Il faut tamit gars yi ngeen di déglu sound bi bu baax a baax, parce que bu ma bëgg ne nga décortiquer ma ko.
Waaw. Sénégal, mën naa ne benn titre la, waaye ñaari titre la aussi.
Ñaari titre la.
Parce que dafa ñëwee seen égal. Mooy seen Tolluwaay quoi.
Seen égal. Seen Ok.
égal. Ok, xam nga seen égal, comprendre nga? Égal mooy ñaar yoo xam ne si nii daanaka ñoo tolloo quoi, comprendre nga? Mooy seen égal. Mu joxaat la tamit titre Sénégal, muy suñu pays quoi, suñu dëkk. Parce que fi ma si waxee si tolluwaay la ak si réew mi ni mu demee. Parce que si moment yooyu noonu le président, comprendre, maa comme gars yi bañ ko tudd. Mu tudd ko moom moment boobu noonu gars yi ñu ngi fi doon gis ay affaire, ay étiquettes yu ñu ko doon takkal quoi, comprendre nga? Étiquettes yooyu noonu du ma wax dëgg la, du ma wax dëgg. Mais si moment si loolu noonu rek laa mën a focus pour mën a bind li may bind quoi. Si nit yi ni ñuy dundee ak lu metti li ñuy dund. Ak askan bi nan lañ war a dundee. Ak jeel bi tamit ni mu demee, comprendre nga? Donc si loolu lañ doon wax quoi. Yeah man.
Non, ça veut dire kon bu ñu déggee que ni mooy yow da nga doon rendre hommage gars yi nga xamante ne ak li ñuy dund biir Sénégal ak li nga xamante ne moom la président teg.
Voilà, président, donc maa ngi naan ko ñun ñoo la fa man liggéey moo taxoon ñu falo, du ñu say ennemi. Maanaam du ñu ay ennemi am quoi, juste dañoo yaakaaroon ne man liñ bëgg mënuñ ko defal. Moo tax ñu fal ko quoi. Nekkul ko ne ay ennemi am lan, daf ñu war a jàpp di ñu dóor, ku wax dara mu tëj la, ku wax dara mu def la leneen quoi. Comprendre nga? Donc job moom mooy li war quoi. Ak étudiants yi rey tamit, pourquoi quoi, pourquoi pas mu am suite. Comprendre nga? Da ngay dégg ñu ne rey nañ diw, après yow da ngay dégg ñu ne ñu ngi topp enquête bi. D'ici peu de temps yow doo si amaat dara loola leer quoi.
Doo ci amaat dara.
Voilà, noonu la demee, si loolu lañ doon wax. Mais bon, gis na ne tamit après am nañ si retour, parce que moom moo nekk sound bi gars yi ëpp li ñuy déglu ci plateforme yi rek quoi.
Li ñuy
Moom moo ëpp ay vues si YouTube. Audiomack moom moo fa ëpp li ñu koy streamer. Après si yeneen plateforme yi tamit Sénégal moo ëpp li ñu koy streamer quoi. Noonu la demee.
Ayca, nga ñëw tegaat beneen titre muy mooy vaccin. Vaccin, ñii dañ naan non, da nga ñëw pour vacciner gars yi, ñii non, da koo jël ci vaccin yi, comme vaccin yi fi amoon quoi. Nan nga ñu koy décortiquer?
Waaw, vaccin sous forme de ego trip la quoi. Bu amaale tuuti tuuti pic ay affaires yooyu noonu, parce que mënul ñàkk si rappeur.
Ñooy sànni Pic.
Non, mënul ñàkk si rappeur. Comprendre na lu ñuy delloo la rek. Man moom rétroviseur laa quoi, boo ma xoolaatee da ngay gisaat sa bopp, parce que loo ma sànni boo tëddee guddi daw la koy delloo. Noonu la demee quoi, comprendre nga. Vaccin ego trip la. Bu amaale quelques affaires, donc ñu indi ay flow yu différents yoo xam ne si nii peut-être du ne ñii kese ñoo ko mën quoi. Ñii tamit mën nañ ko. Comprendre nga? Loo xam ne si nii dégguñu ko woon Louga, genre flow yoo xam ne amul woon Louga. Peut-être ma bokk si artistes yi njëkk a engagé wu pour def genre musique yu mel noonu quoi. Moom moo waraloon ñu indi soxor bi. Tamit di bëggee wanteet moom moo nga xam ne moom seen beat bi. Et puis voilà quoi.
Waaw, ayca Shakoor, Comme projet bi nice na trop, gars yi ñu ngi koy cons mu ngi, mais Shakour, dafa am foo xamante ni hip hop LG fa la toll tey. Yow, ban gis-gis nga am ci hip hop LG, bu ñu ko doon yokk ak bu ñu ko doon wàññi, ak lan la ñuy defaraat pour hip hop LG gën a normal, pour hip hop LG mu gën a avancé wu?
Waaw, mu gën a avancé, loolu peut-être dama naan si ñenn ñi la dépendre. Su ma waxee si ñenn ñi la dépendre, comme Bakel TV 24, li muy def, bu ko ñaati média doon defaat, rap LG day avancé par la force. Comprendre nga? Tey jii nii amul benn média boo xam ne si nii day xool benn boy rek wala mu ne donc damay def tour xool artistes yi nekk Louga, ma siiwal leen quoi. Comprendre nga? Li ñuy jiital souvent moom mooy que ne fii rapport boo fi teg mun laa may 100 vues sur YouTube. Comprendre nga? Mais soxla nekkul que ne loolu lan soxla. Artiste boo ko mayee visibilité te boo duggee si boîte artistes yi, da nga fay fekk plus de 1000 vues. Comprendre nga? Kooku noonu tey jii gars yi bu na amee ay genre interview am, dañ koy dem seetaani. Ñooñu naan bu ñu mayee doole ak ñi nga xam ne si nii ñi ngi fi, peut-être mën naa ne ñi am ay genre marque yu fi nekk, parce que am na ñoo xam ne si nii am nañ fa ay marque yu ñuy solal ñenn ñi, yu ñuy solal ay mannequin, di leen defal ay shooting ak genre yooyu noonu. Mais nañ ko defal benn artiste, ñu fay ko xaalis, même bu dee 50 000, ñu jox ko ko, solo ko ñaari t-shirt, mu sponsorisé leen benn un mois. 50 millions noonu, 50 millions noonu, artiste mën na si dund, mën na si am ay business am yu mu si mën a lijjanti. Comprendre nga? Ñun xeebuñu ko quoi. Comprendre? Parce que art rap dafa nekk loo xam ne ñoo xam ne si loolu la ñuy dund. Peut-être man du ma wax sama bopp, parce que man yamale ma kese sama bopp si musique, mais am na ñoo xam ne si musique kese lan yamale seen bopp. Si loolu rek lañ leen mën a jàppale. Muy genre média yi nan songu booy dafa leen interview pour un peu de visibilité. Ñenn ñi nga xam ne am nañ fi ay marque wala genre yooyu noonu, ñu solal booy dara, jox leen benn somme, ñu amal leen même bu dee sponsor yi benn at sax, ñu defal leen ko quoi. Parce que concert ak génnee sound, génnee vidéo, loolu fayul dara.
Non, non.
Comprendre nga? Noonu la dem.
Ñëwaat ayca. Kon gars yi, yéen médias yi nga xamante ne yéen nekk biir diwaan, def leen ni Bakel 24, comme ni muy defee di xool ñi nga xamante ñoo nekk ci suuf, mu leen di yëkkati. Concept bi loolu moo tax que ni ñu teg li nga xam moom mooy Techzem en image, parce que fu nekk ngeen koy amee. Def leen ni cher, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Na gars yi dem dimbali booy ak ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekk ay sponsor, nañ daw sponsorisé booy yi, sponsorisé émission yi gars yi di def, parce que dafay naaj trop, parce que yow rek yaa ciy gagné wu quoi. Du ko ni artiste bi moom dafay gagné wu, wala caméraman bi mooy gagné wu, wala ki yor chaîne bi moom mooy gagné bi. Non, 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 yow da nga ciy gagné wu. Acca, mais Shakour, gis nañu ba léegi hip hop LG dafa yem, nu mu koy tuddee, SPA. Mais yow bu fekkee da ngay fight mu génn, sa bos génn, yeneen yi fi des, lan moo tax que ne gars yi mënuñu def pas ak pas pour affaire bi gën a génn ci biti? Wala da nga gis que ni booy yi ñoom dafa am fu ñuy yemale seen bopp?
Non, du question de yamale sa bopp. Tey jii man moo sañoon tey jii bala maa tëdd Sénégal yëpp lan may tudd. Affaire yi xam nga job la quoi, productif. Il fallait ngay génnee chaque jour, gars yi di la xam toujours au présent quoi. Man gang bi loolu lañ may wax, booy, chaque jour nan lay gis quoi, nan lay dégg, nan lay xam si yow, si lan nga nekk quoi. Comprendre nga? Mais tey jii mënoo toog benn def benn stand by benn 2 ans wala 3 ans ba pare ñëw naan job bi du pour fii. Job bi du pour fii, te yow sa waa koñ sax 2 ans, 3 ans dégguñu la. Comprendre nga? Sound bi nga génnee 2019, du ñun ñoo koy déglu ba 2020. Il fallait nga jéem a génne waat leneen si diggante bi. Comprendre nga? Productif bu amee rek, par la force affaire day avancé. Comprendre nga? Ak label yu fi nekk aussi, peut-être mën naa ne bëriwul, mais nañ jàppale benn boy wala ñaari boy. Label bu nekk bu intégré ñetti boy, donc du ñàkk dana am benn boy bu si rëcc. Affaire noonu la demee quoi.
Ayca.
Ak côté tamit, ak côté ménagement tamit dafay manqué de trop. Moo tax tamit ñu bëri duñ mën a avancer. Da ngay gis artiste boo xam ne si amul ménagère, amul staff bu dëgër, amul dara quoi. Kooku mënul avancer. Mënoo fekk ku ñàkk jot nga bëgg a ràng sa bopp.
Mënta ne.
Son mënu laa fekk yow doo yow chaque jour yaa ngi si waar bi, nekk si yeneen business, maanaam non, dama bëgg nga jàppale ma sama carrière, loo may jàppale. Noonu la demee tey ji su ma la Voilà, noonu la demee quoi.
Concert ba concert.
Comprendre nga? Man mii nag gis naa yenn affaires yi, mais bon, du ma si dugg quoi. Rappeur, en tout cas rappeur daal, il faut que nga productif, il faut nga waane, il faut nga oser, il faut tamit ngay nangoo génn di dem defi leneen. Amul ay man sama vidéo Louga laa ko defee, sama son Louga, sama beatmaker Louga la dëkk, 100% Louga. Non, non, loolu amul fenn. Ñun soxla woon fi ñu dëkk ñu koy représenter rek di dem quoi. Comprendre nga? Boo tojee beneen secteur, par la force sa waa secteur dañ lay xam. Noonu la demee.
Yaa un gars boo xamante ne index bu ñuul kooku ni ma balaa ngaa toj Galsen, da ngay toj sa dëkk ba pare. Boo tojee sa dëkk, par la force da ngay génn dem toji Galsen quoi. Mais gars yi dañuy jàppale tamit booy yi. Mais Shakour, xam naa li ñu deseeti ci waxtu bëreewul. Léegi dañuy profité rek ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy tey yenn compétition yi am biir Louga ak yenn saayfa yi, bu gars yi bu ñuy sélectionné booy yi ak bu ñuy disqualifié booy yi, foofu li fay nekk De gain wala affaire de xam nga bro bi xam naa ko. Lan moo waral que ni gars yi di dundee noonu ak artistes yi?
Waaw, loolu tamit parce que son man a yow ay gain la nga nekk ci jury bi. Doo ma nangoo disqualifié. Comprendre nga? Man moom, de ma part, benn yoon laa si mës a participer. Am na beneen boo xam ne inscrit woon naa temps yii, contacté woon nañ ma, mais instant yi su ma mënoon retiré, damay retiré waat. Donc benn yoon bi ma participer ak beneen bii waaj a ñëw nii, donc du ma si duggati quoi. Affaire de WhatsApp kese, ay compétir WhatsApp du nekkatu sama business quoi. Bokkatu si man. Ak nu mu mënti demee, prime bi nu mu mënti toll, man maa WhatsAppatul quoi. Comprendre? Bu dee da ngay def benn affaire, na la jaral nga louer salle wala nga def benn affaire teg scène. Gars yi ba ñëw yéeg, ñu xool kan moo mën, kan moo mënul. Mais si ay WhatsApp mënu ma si xam kay diw ak diw wala diw ak diw. Mën naa toog sama néeg, jàkkaarloog sama feuille di ko lire di saay fa. Comprendre nga? Kooku mënoo xam ba xam day saay fa wala saay fa wul. Kii saay fa moom mooy ki toog ñëw jàkkaarloog public di leen xool, comprendre, di xam lu muy wax quoi. Noonu la demee.
Yeah man, yeah.
Man moom, de ma part, man en tant que artiste, dootu nekkatuma naan damay saay fa si ay WhatsApp quoi.
Yeah man.
Waaw.
Aïcha, à part foofu noonu, Shakour, actuellement nii lan mooy projet bi nga xamante ni moom ngay waajal balaa ñoo jeexal?
Waaw, maa ngi waaj ay série freestyle, ah, ay Boy Medina freestyle.
Medina freestyle.
Boy Medina freestyle, waaw. Donc yëpp sous forme de vidéo lañ koy génnee quoi. Parce que instant yi moom, bu fekkee ne dinañ génnee ti son noonu, blanché ko noonu noonu nga se, pour man day yomb quoi. Il fallait ñuy jéem a.
Nan ngeen nar a joobee loolu noonu, comme bañ a génnee son noonu rek jox bàyyi mu dem?
Non, bu fekkee ne dinañ ko def, dañoo sës dëgg moo tax ñu def ko. Mais suñuy propre affaire moom, dañ koy officialiser ak ay vidéo quoi. Parce que Louga nekkul que ne ñun tamit fii booy fi am vidéo bëriwul. Comprendre? Léegi il fallait nga oser def loo xam ne si ni booy peut-être dina leen may fit, ñoom ñu dem def leneen. Chaque jour son, chaque jour son, gars yi dañuy sonn sax si dem déglu son bi. Mais di déglu son tamit mu ànd ak image dafa neex quoi. Comprendre nga? Noonu la demee. Ñun bëgg nañ en tout cas lépp lu ñuy génnee mu ànd ak image quoi. Noonu la demee.
Yewaan acca gars yi, maa ngi leen di béggewaat bu baax, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon suivre fi nga xam moom mooy Bakel 24 TV. Tey ma dalal ndaanaan booy boo xamante ni am na talent loolu, macha Allah, li muy def mën na ko, te gars yi jox nañ ko cër ci game bi. Ba pare dafa nekk artiste plus, muy def affaire yu extraordinaire. Il faut tamit gars yi ngeen focus daw di xool li nga xam moom la booy di def, ah, ngeen di def tamit ni gars yi di def, comme Bakel 24 TV, comme yeneen médias yi, whatever, ñuy invité booy. Lii nii ñuy def nii, yemale wuñ ko rek ci benn artiste bi wala kenn ku ñu xam. Bépp artiste boo xamante ni yaa ngi biir diwaanu Louga ak foo mën a nekk, ñun boo ñu contacter, yeneen gis numéro yi noonu ci suuf, boo ci contacter, ah, di nga am li nga xamante ni suñuy information, ñu ñëw def ak yow émission ak foo mën a nekk rek, bu ñu déggoo rek. Mais dañ lay jox nga tàggu, ah, defal ñu som freestyle, ñu bégewaale ak waa Medina, gars yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi fi.
Li may tàggatoo mooy gars yi di leen wax ni Medina Garage donc mi ngi si affaire yi quoi.
Mi ngi ci affaire yi.
Mi ngi si affaire yi, parce que bu njëkk boo waxee rap doo tudd Medina Garage.
Il faut tamit ngeen di def porte à porte pour gars yi xam ni que ni seen doom yi ñu ngi rap. Il faut waa koñ bi xam ni que ni seen doom yi ñu ngi rap.
Non, loolu Peut-être loolu mën naa ne boo joobee rek.
War leen ko yemale ci Shakour Gang rek quoi.
C'est-à-dire que xam nga problème. Ousmane Lo si gang bi la bokk. Waa Gaalem par la force dañuy xam ne Ousmane si gang bi mu bokk am na rappeur.
Yeah man.
Xam nga Ziz, Pa Moussa, noonu la demee quoi.
Yeah man.
Ku nekk fi nga bokk dañuy xam ne yow mi fi nga bokk am na ko fay def musique. Comprendre nga? Donc noonu la demee. Peut-être du rap kese moom moo fi tënku. Yu deux boobee comédien la, comprendre nga? Te instant yii nii bokk na si ñuy yëngal Louga quoi.
Yeah man.
Comprendre nga? Donc noonu la demee. Am na yeneen boo yoo xam ñi ngi fi ay Lifaas Peur yi, ay genre whatever quoi.
Yu doo kaay.
Ñoom ñëpp ñu ngi si side bi te fi la ñuy joobee. Noonu la demee.
Waaw, ayca ñu bàyyi la yu naka waar mi ngi cool.
Oui, nice kay.
Naka affaire yi?
Waaye lépp jàmm.
Yow da ngay yëngu ci culture.
Waaw, dama ciy yëngu, di ci bàyyi sama waar.
Joxal ma ko micro bi ma xool. Yu de nuyul waa Bakel 24 TV. Gars yi da lii bonus la nag quoi, lii bonus la, parce que xam ngeen ñun moom ñun ñooy def lu nekk ak complice ak cher, ñun ñooy def lu nekk. Yu nuyul waa Medina Garage vite fait, ñu xool lu ñu def.
Waaw, Medina Garage, maa ngi leen nuyu, surtout waa Bakel 24. Yéen ñi nga xam ne def ngeen seen déplacement ñëw seet si waa ji nga xam ne moo di Shakour Boy, en plus di bay waaram ci art bi quoi.
Est-ce que mu ngi bay?
Hip hop.
Boy bi mënul rap de.
Kii moo dàq rap ci booy Louga ci génération am. Barkel TV, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, ah, sama gars yi.
Bakel TV.
Waaw, maa ngi leen di bëggee, di leen delloo ziar yéen ñëpp. Di bëggee tamit sama gars yi ñii ñëpp, ah, ñoom Ziz, ñoom Galaay, ñoom Ousmane. Waa Medina Garage.
Depuis kañ nga commencé def comédie?
Depuis 2019 ah.
2019, mais da nga koo yemale fii.
Non, yamale ma ko fii, ndax la fois passée bi kii Tukur Entertainment bi ñu organisé seen one man show bi.
One man show. Après ngeen fay publicité Tout Court Entertainment, ñu ngi leen di defal lii quoi, promo.
Maa ngi leen di bëggee quoi, sama gars yooyu. Vraiment jàppale nañ ci artistes yi, yu ci mel ne artistes comédiens yi ak tamit rappeurs yi. Ndax ci rappeur lañ ko comme njëkkee. Après ñëw def ko ci booy yi, Comédiens yi nga xam ne ñoo ngi ay talentueux lañ quoi, ndax boo nee Médina Garage, Médina Garage dafa peuplé. Te en plus am na un acteur boo nga xam ne moom dafay bay waaram ci rap. Man maa ngi suis un artiste comédien. Gars yi ñu ci bëri xam nañ ma, ku ci mel ne grand grand bee grand Serge. Maa ngi koy bëgg bu wér a wér a wér.
Serge. Yeah man.
Moom daanaka xam na ma quoi, am na fu ñu jot a jaar.
Yeah, waaw. Hey you, dama lay bàyyi nga wax ñi nga xamante ñooy waa LG ak ñëpp ñu seetaan partout fu ñu mën a nekk ci Sénégal, ñuy dimbali artistes yi, muy comédiens yi, muy rappeurs yi quoi. Vite fait rek ñu jeexal.
Waaw gars yi, maa ngi leen di lancer benn message. Ñun art bi ñu nekk ñun, surtout Louga quoi. Ndax Indo 3 boo waxee ñu ni aaru Louga dafa dee ci côté yëpp. Moo xam wàllum théâtre, rap, musique, fecc, lépp.
hip hop, dance,
Art da cee dee, Yàlla xam na loolu.
Yeah man.
Te dañ ni capital culturel Louga la. Vraiment xam nga loolu ñaaw na quoi.
Yeah man.
Ndax boo yaa ngi nii, ñu ngi rap, ñu ngi def lu ne. Sakour li mu fi def temps yi gis nañ ko.
Yeah man.
72 heures ci xale bu ndaw. Mu def ci lu kenn xamul, kenn xamul instant bi musique bi fi mu toll ci côté am quoi. Da ngay rap sax ñun la non, son yi du génn SPA gii nii. Ñun ñi nga xam ne ay rap, ay artistes comédiens lañ, buñ demul Dakar joué ju ay casting wala leneen ak leneen, Yàlla xam na ni keneen kenn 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 duñu gis.
Mais da ngeen di oser tamit di ko teg yéen fii ngeen koy teg yéen artistes seen biir.
Am na nag ñoo nga xam ne Non, ñu ngi koy Non, wallaay ñu ngi koy def. Am na nag ñoo xam ne yenn grand yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale quoi.
Yéen koy def.
Du ma lim nag turu kenn, mais am na ñoo xam ne ñu ngi seen côté tamit di am lu ñuy def ak seeni nit. Mais gars yi, jàpp leen ci quoi, ngeen ñëw dimbali ñu.
Ay ca na gars yi def comme ni Serge ah.
Comme ni Serge def, grand bi. Moom vraiment yàgg naa dimbali artistes yi.
Yeah. Artistes yi.
Moo xam comédien yi la. Te lii mu def nii, njëkkee ko ci booy yi rek ah. Yeah, njëkkee ko ci booy yi rek de. Yàgg na koo def ci ñun ñii. Man du ma waxal kenn ngir dara. Yàgg na koo def, bu ko def loon du ma ko wax.
Soo ko waxee rek loolu moo am.
Man comédien la. Damay kaf ba wax la li ma la bëgg a wax. Ah, kon loolu la demee, man damay kaf man ba wax la li ma la bëgg a wax. Tey jii bu ko defoon dama naan ko defoo fi dara.
Yewaan.
Mais mi ngi bay waaram quoi, nag gars yi yeneen def noonu.
Yewaan. Aca may ñu benn bopp.
Eh, waa Médina Gara, waa Médina Gara, Serge.
Ayca bi nga mu nekkoon U2 ah gars yi, xam nga lépp lépp rek, lépp ci culture la, na gars yi di jàppale artistes yi quoi. Shakur, gis nga sa koñ am na lii, xam nga boo yaa ngi fii ñëpp de. Ayca ma bàyyi la nga gërëm booy yi, gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan.
Waaw, di wax gars yi nan waaña, parce que instant ñi ngi woo ñëpp ñu mën a jàpp si affaire yi à travers sama koñ quoi. Parce que moment bii nii ñi nekk sama staff di liggéey ak ñun mosuñu jàpp si benn carrière quoi. Donc dama débuté ndoo ak ñoo xam ne si nii mosuñu jàpp si dara. Comprendre nga? Donc noonu la demee. Et puis 2022 prochaine année, parce que 2021 le 1er janvier waxoon naa fi ku drill dama lay lekk.
Yeah man.
Te noonu la demee quoi, géré woon naa loolu. Donc année bii di ñëw 2022 bi, beneen Shakur la gars yi di gis quoi.
Yeah man.
Et puis am na ay projets yu waaye ñëw, VSD bi vol 2000 dina ñëw si 2022 bi. Et puis dinañ teg concert, et puis dinañ avancer si affaire yu bëri quoi.
Yeah man.
Mooy loolu lépp loo xam ne si ni amuñ defuñu ko woon si 2021 bi, dinañ ko def si 2022 bi prochaine année incha Allah.
Yeah man.
Waaw, di wax gars yi xam nga ñu dem abonné ci Bakel 24 TV. Comprendre nga, mi YouTube mi fépp quoi. Donc ñu dem tamit ci page artistes yi. Donc sama bopp laay commencé. Shakur Boy Officiel, ngeen dem déglu projet bi. Lépp lu si manqué ngeen critiquer si commentaire yi, lépp lu si nice ngeen joxe seen avis si commentaire yi. Noonu la demee quoi. Après ñun ñu ngi leen di déglu. Mooy loolu.
Ayca, one love bro. Xam nga gars yi ñu ngi leen di béggewaat bu baax, yéen ñi nga xamante ne ni duñu seetaan ci Bakel 24 TV. Tey ma dalaloon ndaanaan artiste boo xamante ne artiste bu complet la, muy Shakur Boy. Di béggee bu baax a baax U2 ah, di béggee gars yi nga xamante ne ñoom ay artistes lañ nekk fii ci diwaanu Louga. Yéen ñëpp maa leen di béggee. Ayca Shakur Gang, yéen ñëpp maa leen di béggee. Yéen waa Medina Garage, yéen boy, yéen ñëpp maa leen di béggee. Béggal ma ki ñu doon may café.
Waaw, mais am na loo xam ne mënu ma ko bañ a kii quoi.
Lu mu doon?
Mais booy yi nga xam ne dañoo dagg seen liggéey ñëw quoi, comprendre nga? Booy wax dëgg fa Yàlla.
Ay boy Cheikh, jëlal ma boy.
Mënu ma leen a fay quoi, mënu ma leen a fay.
Yaa ngi gis sama gaay.
Yu de Galaay, Ousmane, Laay, ki du ma la sax nuyu sa waay ji, maa lay bëggee xam nga. Donc noonu la demee quoi.
Ayca.
Gars yi dañoo yàq seen liggéey xam nga ñëw. Donc nit moom bu amee sa temps rek mën na la lépp quoi. Noonu la demee.
Yëpp. Ayca gars yi, maa leen di béggewaat bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax gars yi nga xamante ni ñeneen duñ seetaan ci Bakel 24 TV. Tey ma dalal Shakur Boy, mu def affaire bu extraordinaire, génne benn EP boo xamante ni trois sons la, muy VS Day projet. Na gars yi daw seeti ji ko. Mais gars yi ngeen daw tamit abonné fi nga xamante ni moom mooy Bakel 24 TV, daan fa suivre lépp loo xamante ni lu jëm ci culture la ak lépp lu mu mën a doon. Bu ngeen ñu contacter, incha Allahu rabbi, di ngeen am lépp. Ñu dalal leen fii ñuy waxtaan, que soit ngay artiste, ngay breaker, whatever wa ah. Ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax. One love sama gars yi, di leen jox rendez-vous ci beneen émission Techzem ak ma man Sunbrain. Béggee Serge, one love, béggee you deux yëpp.